Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan àjjuma ji Yàlla may ñu yoolub juma. Waaye mbokki jullit yi, suñu boroom aka mën a muñ, aka bari yërmande, aka am sutura. Mbaa bàyyi ngeen xel ne àjjuma ji mbedd moo jaar doo gis kenn, ñëpp a ngi ci biir kër yi. Tënkum seytaane dong tënk leen, kenn nanguwuta bouger bay jàpp bay génn di julli ji. Ñenn ci ñi nga xam ne rek tëwuñu seeni waajur, mbokki jullit yi, te ñooña bariwuñ. Heure bi nga xam ne nag lañu ko def muy heure bi gën a baax ci jullit ñi, waaye heure bi gën a bon ci jullit bi te jógul def la ko boroomam wax. Boobu mooy bi yées ci heure bi, ndax heure boroom bi mu joxe moom saa bu jotee rek danga war a dem def ca la nga xam ne moo la war, ndax loola mooy li lay jëriñ fii ci àdduna, jëriñ la ko àllaaxira. Mbaa yëg ngeen ne football bi ci àdduna rek lay yem, am fo kese la, amulu fay. Li am fay mooy nga jàpp dem julli ji ñëwaat. Loo man di nekkit nga bàyyi xel la la sa boroom digal. Waaye waajur yépp a ngi toog, kenn ku nekk nga ca toog, kenn ku nekk bàyyiwul xel ci li am. Seytaane di bàkku kontaan, waaye yal nañu Yàlla musal ci bàkkub seytaane boobu te Yàlla bu mu bari. Mbokki jullit yi, mu nekkoon fi loo xam ne wallaay boo doxee ci mbedd yi fii ñu nekk sa yaram wi day daw. Satala yaa ngi wéet, sijaada yaa ngi toog, waaye mbedd yaa ngi ni wéet, doo tase kenn. Te bu ñu woote woon tey jii lu ñuy wax ci yoonu lislaam doo fa gis nit ñi, duñu am sax dal gi ak déglu gi. Kon mooy wanal ne Yàlla nañu Yàlla musal ci pexem seytaane te ñu war koo muslu. Ñépp di ci bàyyi xel. Boo yoree sa kër, donte njaboot gi njabootu kanaara la, comme ni ñu koy waxee naan dañuy jiitu ñu topp ci loolu, dañ koo war a bañ, waaye soññil ñépp ñu julli ji nga fay ko ba ñu ñëwaat. Waaye déedéet, da ngay dem sax fekk waajur ya toog, bàyyi wuñ xel temps bi dem ak temps bi ni mu chéré ak baax gi mu baax ci jullit ak wareef mu doon loo xam suñ borooma ko digle, fonk àjjuma lool muy feetuk jullit ñi. Ñu dem def ci seen lii nga xam ne ca heure ba lañ ko natt, 2 heures, defe na 1h58 ci la ñu mi-temps, xawma 1h59, 2 heures moins. Xool leen heure boobu nga xam ne ma nga war a fekk ñëpp ca digg julli ga, foofu lañ ko natt. Kuy dem sax moom mi-temps doo nangoo dem sax jàpp ji dem julli ji balaa ñëwaat, déedéet, dañ naan kon su may dem muy génn naa xaar ba mu pare rek ma julli ko. Mbokki julli dina ñëpp ñaan Yàlla dëpp njaboot gi. Koo xam ne yow yaa nga ca jàkka ja, doon koo xam ne yow dégg nga say waajur, déggal nga leen, ku Yàlla soppi ci julli nga, yal na la Yàlla suñu borom fay tuyaaba ji te soppi sa moroom yu baree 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 bare. Mbokki jullit yi, man ak sama moroom ñoo bokk di soññee, xoolaat suñu njaboot, xoolaat suñu bopp, xoolaat man réew lañu nekk, ban yar lañuy seet, lan lañ war a dund. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.